La ilaha illallah.
Waaw, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel suñ bopp d'abord ci bés bi nga xam ne bés la ci bés sant Yàlla yi. Yàlla may ñu tawfeex ci mbaaxam, ñu ñëw ci gàmmu gi ngir dundal sunnatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundal alxuraan, dundal lislaam, di ñaan Yàlla lépp lu ci yiw rek Yàlla na ko Yàlla tasaare ci mboolem jullit, tasaare ko ci képp koo xam ne mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kii wax ak yéen mooy Serigne Aliou Dramé al imam Medina Baye Kaolack, di doom ci Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Alhaji Mouhamad Zeynab. Gannaaw sant Yàlla ak nuyoo boobu itam, ngeen ñëw ci barab bu sell bi di teeni Maulana Cheikh Ibrahim. Yàlla def fi barke, def fi mbóot moo xam ne lépp loo xam ne doomu aadama soxla na ko ci dundam di ko ut ci pay bi, ponk bi ak départ bi ak yëg-yëg bi ak xaal bi, daanaka su ma yeboone fii mooy cosaan li. Nekk gim nekk cosaan li moo tax Yàlla def ci mbóot mu ci def, def ci barke boobu mu ci def, def ci yiw boobu mu ci def. Nga xam ne doomu aadama bi bu ci amee éene boo xam ne moom la ci éene pour Yàlla mën ko ci dimbale ci éeneem boobu, dafay tolloog alquran la muy wax naan wallazina amanu wa tabaatum zuriyatum bi imanihim al axna bihim zuriyatihim wa ma alatnaahu min amali min shay. Mu ne taalibe bu dëggoo fañ tibbalee sëriñam lañ koy tibbal. Kon dëggu googu nekk seen xol mi ak mbóot moomu moo tax ñoom suñ ñëwee dañuy tànk ci ndox mi di ci éene, di ñaan Yàlla lépp luñ ci éene rek alhamdulillah suñu borom ma ngi leen koy defal. Kooku Yàlla moo ko def. Tey jii nag fii ci Medina Baye daanaka mbooloo mi fi wàcc bëri na lool, macha Allah. Am nañu bàyyeekoo Nigéria, Ghana, ba Tamale, ba Trinidad, ba Lomé, ba Afrique du Sud, ba Malaysia, ba Amérique. Taalibe yi ñëw nañ te dara indiwu leen lu may ñëw xeeñcu ci seen mbootam sëriñ, ñëw ci Yàlla ak ab yonantam. Te itam ñoom waxtu woo xamee ne ñëw nañ rek dañuy dund si Yàlla, beesalaat seen jëmm ci Yàlla, te loolu moom mooy war jullit bu nekk. Ñoom nag buñ ñëwee danañ agsi ci barab bii nga xam ne mooy teen bi. Lan lañ fi ut si ak naka la ñuy doxee? Am nañ yar ak teggin. Naka jekk làkkat moom dafa am yar ak teggin. Suñ ñëwee mën nañoo tiim paan bi mais duñ tànq. Feeg joxoo leen autorisation duñ tànq. Loolu seen culture la, ndax teggin ñoom yàgg na ci ñoom. Loolu nekk ci ñoom nag moo waral ndox boobu dañuy ñëw di ko jël, mu jaral leen lu nekk ñu ko ciy def ngir Yàlla ak ab yonentam. Teen bii ngay gis nag 9 mètre rek la, bëriwut, waaye waxtu wu nekk Yàlla ngi ci def mbootam, def ci karaamam. Boo tëjee 5 minutes da nga gis ne ndox mi dafay yéegaat di gën di yéeg. Mu ngi tolloog date en 1937. Kon ku xam loolu da nga xam ne dëgg-dëgg mbootam Cheikh Ibrahim, bëgg gi mu bëgg yonent bi moo tax lépp loo xam ne da Yàlla dana ko royaat, dana ko defal yonent bi rek, royaat na barke boobu ci moom. Góor googu nga xam ne mooy Cheikhul Islam Hadj Ibrahim Niass barakatul anham, ñi ñëpp wax nañ ne bés bii bu jotaan daf daan belli, di muuñ, di kontaan, di génne alalam di ko joxe ci Yàlla ak ab yonentam, ubbi mboole mi buntam jëmee ko ci taxarruba ilayka, di ko jegele jëf jeg Yàlla. Comme ku am sëriñ bu mel noonu rek war nga xool ci doxalinam, xool ci itam méthode bi nga xam ne moom lay doxee, nga mën see jaar. Même boo xamutoon sax da nga dem ba ci biir nga xam, di dégg ay waxam, di gis ay jëfam, dëgg-dëgg dana dem ba loolu nekk ci sa xol bi nga bëgg Yàlla ak ab yonentam. Moo tax daal ñu ngi ndokkeel bu baax a baax taalibe yi, di ndokkeel bu baax alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi, di ko ndokkeel ci bés bi, di ndokkeel imaamul akbar xasida masjidil xutbil akbar, di ndokkeel mboole mi doomi baay, di ndokkeel mboole mi muxaddami baay, di ndokkeel mboole mi taalibe, mboole mi soppe, mboole mi am di jàmm. Ñu ngi nangoo kàddu gi ci alhaaji Ismaila Silla mi nga xam ne ñoo ko fi uutu, muy suñu xarit, di suñu wëlëre, di suñu baay, ñu uutu ko ci barab bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.